Yéenekaay yi ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien. Yéenekaay bi jiitu ca fajar mu ngi ñuy dégtal tolluwaay réew meek ñi falu bees ci boppu réew mi. La ñu digge woon, ñu bari ci askan wi yaakaaroon ne xëy na bu ñu ñëwee yokkutem xëy gi mun a am, waaye nag ci jamono ji bu ñu deful ndànk daañu soobu ci chômage gu tar. Entreprise yu bari, muy moo xam privé ak public, bu ñu sukkandikoo ci doxalin gi bees jëm ci bu weesoo fisc bi sax, li nga xamante ne ay contrat durée déterminée la ñu faral di dagg, daanaka di sànq ay liggéeykat. Yéen cabinet loolee moo tàmbalee feeñ ca pooru Ndakaaru. Ñu bari ci liggéeykat ya te amoon ay contrat durée déterminée mun nañ ko ñàkk. Loole tamit am ca LONASE, te loole mun na dooleel ñàkkum xëyu ndaw ñi ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Leneen lu yéen bi xamle bokk na ci tamit lu jëm ci wàllub nomination yi ci direction yi. Ay militant Pastef daanaka ña ngay jëmmal seen bopp. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal payum lempo gi ñi nga xamante mooy këru tasukaayu xibaar yi dañ ko war a fay. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ko xamle démb ca ba muy daje, ca ba muy dalal Convention des jeunes reporters. Njiitu réew mi ne dina leen gunge, dina leen taxaw, waaye nag sas na patron de presse yi ñu fexe ba taxaw liggéeykat yi. Bokk na ci la ca jiitu mooy ñu fay lempo ya ñu amel nguur gi. Leneen itamit ci xibaar fës lool ci Le Quotidien ci googu lépp ndaje Convention des jeunes reporters di waajal 20eelu atam gannaaw bu ñu ko taxawalee ba léegi. Am na ci prix bu ñu ràññeeku lool di prix journalisme d'investigation ga ñu jagleel ndem si Yàlla Mame Less Camara. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal lu aju ci coow di ne cooboy ci ndax njiitu réew mi day des ci ndaje, day des ci Conseil supérieur de la magistrature am déet. Am na ci ñu ci joxe seen xalaat di ay juge ak waa société civile. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Ndao, Souleymane Teliko, jàpp nañ ne daal njiitu réew mi dafa war a génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Demba Kandji ak Badio Camara, ñoom ñaar dañoo gis ne warta génn, na des ci Conseil supérieur de la magistrature. Ki nga xamante mooy Alioune Tine sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu def la dal xelam ci bile mbir soxal Conseil supérieur de la magistrature. Yéen a bi di L'As di ñu dégtal Assemblée nationale, jafe-jafe yi ko tënk ci jamono ji. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na dogal ne dina gëstu dossier gi ni mel ci waxtu joo xamante ne daanaka Ousmane Sonko ak Assemblée nationale. Ibrahima Baba Sall jàpp ne Ousmane Sonko du chef d'État, maanaam du homme d'État. Noonu la ko xamle ci biir yéene bi nga xamante ne mooy L'As. L'As mu ngi ñuy dégtal dossier yu tar yu tàng jër yoo xamante ne ñooy xaar Assemblée nationale ci jamono jile. Yéene bi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci bëccëgu ñu jagleel seetal suñu réew. Dañ ko amal tey ji ci samedi ji. Premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar ca Saint-Louis. Saint-Louis googee sax lu ëpp 400 agent ak seeni jumtukaay daañu soobu ci bésub set setal bi. Bassin de rétention ba ne ca quartier Pikine dañ ko saytu ak yeneen ak yeneen foofee ca Saint-Louis mi dalal tey premier ministre Ousmane Sonko. Yéen bi di Dakar Times xëy duñu dégtal ñaar ñile, moo xam premier ministre Ousmane Sonko mi xam ne de dina wax ak askan wi 15 ci weeru sulet gi ñu ne, ëllëg sa 16 ci weeru sulet gi ñu ne, Bougane Gueye Dany ne ca la fas yéene wax ak askan wi ci tolluwaay réew mi, na mu gisee nguurug Bassirou Diomaye Faye ak doxalinu Ousmane Sonko. Yéen bi di 24 heures xëy duñu dégtal Fatou Fulbert Sambou, ay jege ñaalem di ay soldaaru classe am bokkoon ci classe 98. Ñoom jot nañu daanaka joxe seen xalaat ci bile dossier, jàpp ne lu bari moo wundu dossier gi ni mel, ndax keroog bi Fulbert Sambou fato, autopsie ga ca war amu ci dossier gi ni mel, saytu ga ca war amul. Bokk na ci sax yooyu les soldats jot nañu joxoñ baaraamu tuuma nguurug Macky Sall gawoon ne seen loxo laale na ca. La ñu bëgg mooy ñu fexe ba gindi askan wi ci di faat dëggantaan ki di Fulbert Sambou. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Direct News xëy duñu dégtal lu toll ci 60 élèves ak ñeent yoo xamante ne dañ leen a dàq ci bac bi ndax dañ doon tricher, dañ doon daanaka njublang di tappale. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Adama Gaye nag moom jot na ñaawlu doxalin gi ni mel, moom taskatu xibaar bi sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu taxawu yooyu les élèves yu doon tappale ci baccalauréat bi.
Te mu toll ci 64, nañu fexe ba nees mun a def ba ñu mun a def li nga xamante ne examen bi ci septembre bi di ñëw, ndax kenn waru leen a sànq ci njàng meek njàngale mi, bu ñu sukkandikoo ci Adama Gaye. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñu dégtal CAN 2025, bokk na ci vols spéciaux yi nga xamante ne dañ koy faral di jox suñu gaynde yi la. Nguur gi war na cee gëstu, war na gëstu football beek la mu na mu demeek la cay dugg ak na mu tëddee, maanaam jub jubal ak jubanti bi nguurug Bassirou Diomaye Faye woote na ko amal ci football bi, wala boog est-ce que du ko amal ci football bi? Laaj la gu sampu ci biir yéene kaay bi di Stade. Tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah ci xëtu yéene kaay.